Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala afdali alxalqi bil itlaaq alladi bu'itha mutammiman li makaarimi al axlaaq sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baad, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifatul aam li tariqati al muridiya, xafidahu llahu wa ataala baqaah, jaar ci mbooloo mi di daaira Rawdu Rayaaxiin, muy mbooloo mi sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci xam-xam, lu jëm ci jàng ak jàngale. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi, di leen jottali kàddu yi, tàmbalee ko ci sant borom bi subhanahu wa taala, moom mi borom mbindeef yépp, di julli ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni ngir mu mottali jikko yu baax yu tedd yu rafet yi. Ginnaaw loolu mbokk yi, diine jii di lislaam ci ak matam ak ay jubluwaayam yu leer, dafa bokk ci jubluwaayu lislaam wattu ak njaboot, wattu askan. Looloo tax borom bi subhaanahu wa taala yoonal ak dencante ak jurante. Dencante nag buñ ko waxee comme ni ko borom xel yépp xame, mooy ci diggante góor ak jigéen ci la ab sëy di amee, ci kaw ay ponk ak i charte ak ay mbir yoo xam ne bu gaaree mën a tere dencante am, muy lu ñu xam. Te lépp rek la ca nekk mooy maslaxa jaam yi, nit ñi mën a dund fii ci àdduna dund gu ànd ak texe, bu ñu wuyjee seen borom dund fa ak texe gu mat gu sax. Loolu tax Yàlla subhanahu wa taala xaraamal zina, njaalo, góor ak jigéen di ànd ci lu dul ab sëy, ci lu dul milkul yamin. Borom bi subhanahu wa taala xaraamal al liwaat, muy góor ak góor di ànd ak lépp lu xeetoog loolu. Yàlla boole yooyu ci ñaawteef yi gën a sibu, gën a bon. Moo tax képp koo xam ne nit ku nite la, xam na ne zina rawatina liwaat lu wuuteeg bindin bi borom bi subhanahu wa taala bind diine la, lu wuuteeg sharia islamiya la. Bal mbooleem diine yi dañu ko sib, dañu ko ñaawlu, dañu ko tere, ndax dadul jëfi doomu aadama, du jikko doomu aadama. Liwaat te buñ ko waxee mooy ak ngóor jigéen, di ñaawteef woo xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ moo gën a bon sax zina. Te njaalo ku ne xam na ne alquran da koo tere ci anam gu tar, ne bu leen ko jege, lépp lu cay yóbbee wattandiku leen ko, sori leen ko. Alquran nettali ay yoon nitu sayyiduna Luut alayhi salaam, muy nit ñooñu nga xam ne ñoo njëkk jëf ñaawteef yi ci kaw suuf, Yàlla xalak leen xeetu xalkane wu mësta xalak kenn ci kaw suuf. Borom baa ngi wax ci suratu Shu'ara: atatuuna dhukraana min alaalamin wa tadharuuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun. Yàlla di wax ak nitul sayyiduna Luut, waaw yéen ndax da ngeen di jote, da ngeen di sëy ay góor ak i góor, bàyyi soxna yi nga xam ne moom la leen borom bi bindal. Yéen day nit ñu jalgati ngeen, ñu wàcc aw yoon ngeen, ñu sori ak njub ngeen. Ca suuratul A'raaf borom baa ngi melal ñaawteef woowu ak nit ñi ko njëkk a def, di wax ne def nañ lu kenn mësta def.
Wa luutan id qaala li qawmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Jàngaleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngaleel, fàttalil, tuddal keroog ba Luut di wax ak aw nitam naan leen waaw yéen da ngeen di def ñaawteef woo xam ne benn mbindeef mësul leen cee jiitu. Ba tey borom bi subhaanahu wa taala yedd nitu Luut ñooñu yedd gu tar ci aaya yu wuute ci alquran, bokk ca mu ne leen ataatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa balantum qawmun musrifuun. Ndax da ngeen di jotee ay góor ki góor bàyyi soxna yi, yéen day aw nit ñu ëppal ngeen. Yàlla wax ñu ci alquranul karim naka la mbugalee nit ñooñu jëfoon ñaawteef woowu. Wax gim ñu ko wax ci alquran ngir jàjji, ngir wattandiku loo. Borom bi xamal ñu ne keroog ba mbugalam di wàcc ci ñoom, dëkk ba la wëlbati ci seen kaw, la féete woon kaw lépp féete biir, la woon ci biir suuf féete kaw. Yemut ci Yàlla taral tawal leen ay xeer yu bàyyeekoo ca safara, waaye borom bi ne wa ma hiya min alzalimina bi baid. Mbugal moomu ak xalkande googu mu xalak nit ñooñu doonut lu sori benn tooñkat. Loolu day wat ndikuloo képp kuy jàng ak kuy dégg lii, nga xam ne ñaawteefu rëy ngi, luy sabab mbugalum Yàllaa ngi, luy xalak aw nit a ngi. Aaya yi bari na ci alquranul karim, lépp di tegtale ñaawteefu loolu ñuy tuddee ak ngóor jigéen. Noonu la mel ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy fekk ci ay xadisam ci sunanu Tirmidi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne inna axwafa ma axaafu ala ummati amalu qawmi Lut. Li ma gën a ragal ci sama xeet mooy ñu jëf jëfu nitu Luut. Kon gis nga jëf ju ñaaw la ju bon, yonent bi tiitaloon aw xeetam ci ñu jëf-jëf jooju, xalkade gu mel ni ga wàccoon ca nit ñooña wàcc ci ñoom. Ci beneen xadis ci musnadul imam Ahmad sallallahu alayhi wa sallam di rëbbu laana allahu man amila amala qawmi Luut. Yàlla na Yàlla rëbbu képp ku jëf jëfu nitu yonentu Yàlla Luut alayhi salaam, wax ko ñetti yoon. Kon ñaawteef la ci alquranul karim ci yax yu leer naññi, ñaawteef la ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay yax yu leer naññi, ñaawteef la ci saxaaba yonent bi ridwanullahi alayhim. Taarix nettali nañu ba mu amee ñu jëf lu mel noonu ci jamonoy saxaaba yi, dañ leen a teg mbugal yu metti, daan yu diis yu méngoog ñaawteef woowu. Ñaawteef la ci mbooleem borom xam-xami lislaam yi, mbooleem jàngalekat yi, mbooleem nit ñu baax ñi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci téereem bii di Munawwiru Sudur ubbi na fa buntu boo xam ne lam fay jàngale mooy alkabair, bakkaar yu mag yi, bakkaar yi xalak doomu aadama. Lim ca 20 boole ca zinan liwaatun bi furujihim faqat xussa fa man maala ilayhima saqat. Sëriñ bi day lim kabaayir yi ak kabira bu ne ban cër moo koy jëf ci juróom-ñaari cëri doomu aadama, ba àgg ci awra, ci farju. Mu ne zina, njaalo, liwaat, jëf jëfu nitu Luut muy ak ngóor jigéen, ñaari bàkkaar yu mag a ngi yoo xam ne pëyum doomu aadama koy def. Képp ku jeng jëm ci ñaar yooyu, kooku rot na, daanu na àdduna ak àllaaxira. Looloo tax ci ndigalul sëriñ bi jaar ci mbooloo mii di Rawdu Rayaaxiin, jëm ci mboole mi jullit, jëm ci askanu réew mi yépp, ñi ngi ñaawlu ñaawlu gu tar bépp jéegu boo xam ne nit a ngi koy jéegu ngir tasaare mbon gi. Lépp lu nit di wax ci réew mi Wala mu di ko def, jéego bu nit di dox ci réew mi ngir daganal, ngir yaatal, ngir tasaare ñaawteef woowu, loolu ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu mën a yem. Ñi ngi laabire bépp jullit, di laabire képp ku am xel, rawatina ku bëgg jàmmi réew mi, jàmmi askan wi, na sori kem kàttanam ñaawteef woowu, soril ko njaboot gi ko borom bi subhaanahu wa taala dénk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci njàngaleem mu xam le ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te bés ngi ñëw kenn ku nekk borom bi dana la laaj lim la doon sàmmuloo naka nga ko sàmmee. Kon borom kër gu nekk, borom dëkk bu nekk, kilifa gu nekk ak ñëm yilif, sëriñ bu nekk ak ay taalibeem, waaye borom réew mi ak waa réew mi ak képp ku ñu dénk ndomb ak tànk ci réew mi, ñi ngi laabire ñëpp nañu sori ñaawteef wii te xam ne jëf ju bon la. Képp kuy sol sa dàll di xeex ñaawteef wii, di dox ngir Yàlla, ngir Yàlla soril ñaawteef yi jëlee ko ci réew mi, ñi ngi lay ànd ak yow ci jéego yooyu ngay dox, di ànd ak yow ci xeex boobu ak lu mën a laaj. Waaye képp ku nekk ci safaan bëgg a dëgëral ñaawteef yi, bëgg a aar ñi koy def, ñi ngi naqarlu di ñaaw loolu, di ñaawlu loolu, tey jàmmaarloo ak loolu. Ñi ngi sàkku ci mboolem doomi réew mi, kenn ku nekk ak fa kàttanam tollu, na ñépp maase di góorgóorlu ci lépp luy tasaare ak mbaax, luy tasaare ak yiw, luy yaatal ngëneel ci diggante nit ñi, luy jëmbat jikko yu baax yu tedd yu màgg yi, rawat na ci ndaw ñi. Kon ñi ngi soññi ñépp ci ñu góorgóorlu ci jëmbat jikko yu baax yu tedd yi, yar ndaw ñi ci as-siraatul mustaqim, mu yoon wu jub wi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala gërëm ay jaamam jaar ci. Loolu nag ci jumtukaay yépp lañ koy defee. La ca jiitu mooy di jëf. Yar bi gën a gaaw ñu war koo yar ndaw mooy niñ bëgg mu mel ñu jéem koo mel, ndax bu xoolee gis lu mu roy, bu dégloo dégg lu mu roy, bu xamee xam lu mu roy. Naka noonu ci wàllu yar, yarukaay yi, jàngukaay yi, mboolem xeetu yarukaay ak jàngukaay yi ci réew mi nañu bokk gën a góorgóorlu ci yar xale yi ci ak njub, yar leen ci ak mbaax, yar leen ci jikko yu tedd, sibloo leen, soriloo leen ñaawteef yu mel nii ak yu dul ñoom. Jumtukaay yi gën a jeexital ci ndaw ñi, muy jumtukaay yi jàllale ay xabaar ak di ko tasaare, ñu gën a góorgóorlu ci di tasaare lépp loo xam ne mbaax la, yiw la, ngëneel la, di ko jëmbat ci ndaw ñi bañ mën a màgg ci jikko yu baax yu rafet yi, sori lépp loo xam ne ñaawteef la. Ñi yor wàllu àtte ci réew mi ak ñi wate dogal yi àttekat yi di teg ñi wàcc aw yoon, muy ndawi askan wi, ñi ñu fal ci pencum ndawi réew mi, àtte yu bari di jaar ci seen loxo, ñi ngi leen di fàttali nañu góorgóorlu te ci yoonal àtte yoo xam ne dana jëmbat ak mbaax, dana jëmbat ngëneel, dana jëmbat jikko yu baax yu màgg ci ndawi réew mi ak ci askan wi yépp, te wattandiku lépp loo xam ne day indi safaan ci doomu réew mi. Gannaaw loolu ñu ngi jeexalee sunu kàddu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu xéewal ñu, saxal ñu ci ak njub, may ñu hidaaya ak istiqaama. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko waa réew mi yépp, defal ko bépp jullit, fu réewu jullit nekk ci àdduna, fu jullit nekk ci àdduna, Yàlla defal ñëpp hidaaya, defal leen istiqaama, defal leen sixa, defal leen aafiya. Yàlla wattu sunu réew mi ak réewi jullit yi ci lépp loo xam ne aw xay la, lépp loo xam ne musiba la, moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu la. Kàddu yi lañ doon jottali ci ndigalal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Xafidahu llahu wa raa, jëm ci képp koo xam ne ab jullit la, rawat na koo xam ne ab taalibe la, waaye jëm ci mboolem doomi réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.